Bi man dama am copain chrétien.
Waaw.
Waaw, léegi nag temps yi ma doon am ay 14 ans, 15 ans yooyu noonu, fekk maa ngi woon suñu kër fee. Waaw, grave. Léegi nag après ñun dañoo tàmm comme ça, ñun xale yi bu ñu am buy taw dañuy génn di sangu, affaire yooyu noonu. Léegi temps yooyu nag maa ngi amoon yaram, daa di am taat, am forme, affaire yooyu noonu. Léegi nag ndekete nu may sangoo lii, man damay tàmm su may sango damay def silip, def madonna, madonna yi xew yi bi njëkk ba.
Waaw.
Léegi nag may sangu, ndeke nu may sangoo nii yëpp, ku waa ji moom day taxaw si fenêtre saal bi, xam nga day jàkkaarloo ci biti. Léegi nag bu taxawee di ma gens, di mu xool rek.
Waaw.
Léegi waa, léegi mu may xool. Léegi nag noonu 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 muy ñuy dem ba jébbi jamono, ñu toog nii comme ça, ma damay tàmm su may seetaan télé, damay toog seetaan télé ba ay minuit yooyu noonu may doori dem tëddi.
Ok.
Léegi nag benn jour mu daal di ñu daal di toog di seetaan télé, di seetaan télé ba ay 23 heures, ñëpp dem tëddi. Léegi man nag ma continuer toog di seetaan télé. Fekk moom tamit mu ngi toog temps wet noonu, ñuy toog di seetaan, di seetaan, di seetaan ba mu yàgg. Mu jékki-jékki rek jóge fu mu toog rek ñëw daal di may fóon.
Eh.
Billaahi.
Nii.
Fóon ma. Ma ne ma xool ko, ne ko, mu ne ko des samay bët yi rek, ne ko waa, mu xool ma daal di may piis benn bët bi, ne ma: "Lan la, dangaa tiit?"
Waaw.
Rek amatuma gémmañ nag. Fekk maa ngi ko abboon téléphone am, doon seetaan ay vidéo si téléphone am. Xoolal, ma daal di delloo téléphone am bi, naan ko jóg dem tëddi.
Waaw.
Ma daal di dem tëddi. Ma dem tëddi ba mu yàgga. Léegi ba si lendemain bi ma ne: "Ah, xam naa kii moom maanaam kiiwul, dafa am daal lu nekk si xelam rek, xam naa moo tax mu defaat ko." Mais ma xëy si lendemain bi ma toog di seetaan télé encore. Léegi nag ñëpp dem tëddi, mu daal di koy répété waat encore. Léegi nag boobu nag ñu continuer ci, ñu continuer ci, muy nekk di ma fóon, di ma fóon, di ma fóon, mu yàgg jékki-jékki rek kenn ku nekk commencé sentir boppam. Léegi mu xam ne fii.
Wuy ma xarit, xarit, wuy ma, tuuti rectification. Neen mu may fóon, ma koy fóon, foofu dugalaale ko fa.
Waaw, mu may fóon.
Waaw.
Mu may fóon.
Histoire bi da nga cee xaw a génnee sa bopp tuuti te neexuma. Waaw, ngeen di fóonante, waaw.
Waaw, ñuy fóonante, ñu fóonante ba mu yàgg rek commencé suñu yaram commencé tàng rek. Mu jékki-jékki ne ma: "Dama nga tëddi." Ma ne ko: "Ah?" Ma ne ko: "Dama nga tëddi." Ma daal dem tëddi. Ma ne ko: "Suba dinaa fayu." Ma daal di bàyyi ba suba ci lendemain bi ñu delluwaat sax noonu, ñëpp dem tëddi, mu commencé waat ñëwaat. Man tamit mu fekk ma ma taxaw nii de si kii bi, ma génn, xam naa ne su ma taxawee dina ma fekk foofu ma taxaw. Dina fekk ma fa. Ma bàyyi ba mu taxaw noonu commencé ma flirter, mu jël sama loxo xëcc ko, mu sësu ma. Ma jël sama, waaw, ma jël sama kanam daal di koy teg si Ablaye Jaayam mi di ko bomb ba mu xamante ne fii nii excité na rek. Ma ne ko: "Man tamit damay dem tëdd." Ba mu xamante ne yaramam bi tàng na. Léegi ma ne ko: "May dem tëddi." Mu naan ma: "Non, non, doo ñëw." Ñu ko ne ma ko: "Déedéet, xaaral, bàyyi rek mu dem tëdd ba suba, ndax fii nii moom instant yi nii moom kenn ku nekk yaramam tàng na, mais bàyyi rek mu dem tëddi." Léegi noonu noonu na ma dugg si néeg bi di commencé di lal, mu taxaw si buntu ba naan ma: "Eh, kay." Ma ne ko: "Déedéet, garaaw, bàyyi ba suba rek, bàyyi ba suba." Muy insister, di insister, insister ba mu yàgg ma daal di génn. Mais dañoo génn rek commencé di flirter encore rek, juste rek sama kii, sama tante bi di génn, bugg ñu faa bett rek, fekk moom simmi na tubéy bi ba commencé di kodda rek, mu daw daal di dugg si néegam.
Kon yow, attends, déjà ma chérie, ñaata at nga am?
Man instant yi maa ngi am 20 ans.
Loolu ba muy xew, merci Fatouza, ñaata at nga amoon?
Loolu ba muy xam maa ngi amoon 17 ans.
Ok, léegi yow fi nga wax nii fa laa comprendre. Moom dafa ba mu la doon iri ci biti noonu, moom dafa mujj dugg si biir néeg bi fekk la fa.
Waaw, dafa duggoon si biir néeg bi fekk ma fa, doon commencé di simmi tubayam bi.
Léegi yow, pendant ce temps, yow lan moo nekkoon sa action, yow sa réaction?
Non, boobu man pare, maanaam parewu ma pour nekk pour tëdd ak moom.
Non, mais moom ba mu doon simmi tubéy bi laax, yow lan nga def? Da ngaa taxaw ne ngàmm di ko xool wala c'est comment?
Non, moment ba muy simi tubéy bi ba sama tante di ñëw.
Waaw.
Juste la maanaam waa da doon ko.
Ah, day commencé di simmi sa tante. Kon moom ba muy dugg ci néeg bi yëpp, yow da ngaa taxaw di ko xool ba mu dugg see, après mu ñëw toog simmeeku. Waaw, ba tey mën naa ne après.
Waa, dafa dugg si rek commencé naan ma dama am sa envie di wax noonu. Léegi nag ba muy simmi noonu, tombé sama tante di jóge si néegam di dugg si. Di dugg si perron bi. Léegi nag si la gaawantu rek sol tubayam daw daal di dem si néegam.
Kooku salal la?
Kooku sama copain la.
Ki ngay wax ni sa copain la, yéen a dëkk même kër?
Waa, da doon jàng suñu kër.
Ok, waa léegi.
Waa, léegi nag moom mu doon jàng si biir kër gi. Léegi nag noonu nu may gisee nii, maanaam comme neex naa ko, moo tax mu ñëw, mu daal di may proposer maanaam pour ñu génn affaire yooyu noonu. Léegi nag sa guddi nag day préféré nag di bëgg di ma fóon, di def daal ay genre comme jigéen copain ak copine ni ñuy def.
Waaw, mais mujjantal bi ñu wuy ma, cadence bi nañ ko yokk tuuti. Léegi luy finalité bi?
Finalité bi kay mooy maanaam dafa bëgg maanaam pour ma tëdd ak moom, mais man loolu man moom bëgguma koo def ak moom.
Li ngay expliqué nii kañ la woon?
Ah?
Li ngay expliqué nii kañ la woon laa bëgg a xam.
Loolu yàggul noonu de.
Ah, yàggul noonu.
Non, yàggul noonu.
Ah, ok, ba léegi kon mu ngi bëgg a tëdd ak yow.
Waa.
Léegi yow lu nekkoon sa question?
Te man moom chrétien la, man musulman la.
Ok.
Te moom dafa bëgg maanaam ñu kii ni, te bëgguma maanaam ñu sekk dara, ma maanaam ma am fa maanaam.
Nga jël ci ëmb.
Fa.
Nga jël ci ëmb.
Voilà, waa, te fekk man soit xam nga ñun suñu waa kër duñu bëgg maanaam nga chrétien di takk musulman, affaire yooyu noonu.
Tant que tuubul, bu tuubee ça va, bu tuubul du mën a ne.
Waaw.
Waa, léegi yow lu nekkoon sa question, ma chérie?
Léegi man li nekkoon sama question mooy maanaam dam maa sama xel bi naan mu ngi naan ma defal parce que mën naa am doo loolu du si am, xel bi naan ma déedéet, boo ko defee di nga ci ëmb, affaire yooyu noonu.
Wuy ma xarit, ma chérie, problème bi mooy bu la seytaane jay, xam nga laalante dafa neex parce que yow mi musoo xam góor yow.
Non.
Musoo xam góor, mais yaa ngi def yu doy waar te laa eggagoo ci laalante bi. Yow da nga féroce te yow boo xasee bala genre yi bu ñu boo ñamee laalante doo ko arrêté. Loolooy ñam-ñamaat ñam-ñamaat.
Waaw.
Ñam-ñamaat premier laalante bi moom, surtout bu dee laalante ak koo xamante ne da nga ko bëgg la, laalante boobu da sensation boobu nga sentir noonu da nga koy bëgg a amaat. Day mel ni musoo laal drogue, ñu drogué la, ngay plané, doo xam foo nekk. Loolu nga ñam noonu da nga koy bëgg a defaat. Nit nga, da nga koy bëgg a defaat, c'est obligé. Même boo ko bëggul di nga dem ne bon benn yoon rek. Benn yoon boobu nag mooy andi nga dem ba accro ci laalante. Noonu la mel. Laalante koo xam ne da nga koo nopp ba amoo sago ci moom, kooku boo laalanteeg moom munoo koo arrêté, doo mën a maîtriser wu, impossible, doo mën a maîtriser wu. Te kooku dina la ñamal loo xamante ne yow abadan daay man non seulement doo ko fàtte, waaye affaire yi moom nay neex rek. Saa yu ngeen gisantee tëbante, ay mala ngeen di mujj doon.
Loolu la parfois dañuy toog nii di waxtaan sax, mu naan ma góor dangay maanaam balaa ngaa nekk di pénétrer dangay commencé di ko di tàngal yaramam ba mu xamante ni tàngal nga ko. Mu ne ma bis bu man jigéen su may nekk moom di flirter di kii noonu, damay tàngal yaramam ba moom sax mooy jël anaconda am dugal ko si sexe.
Kon xam nga góor gu caga nga ko amal affaire.
Ah.
Góor gu caga nga ko amal affaire laa la wax, ma chérie.
Ah, ok.
Xam na kooku, xam na fu muy jaar jigéen. Moytul ma ko, ma chérie, moytul ma ko. Xam naa ne doo ko moytu parce que yow mii tamit doo delloo avance. Si ku la dégg xam ne doo delloo katu avance.
Chaque jour nag saa bu ñuy joxe rendez-vous pour ñu daje, parfois damay maanaam lu ci bëri damay fausser rendez-vous.
Bu yàggee nga accepté.
Koy daan damaa gis.
Wuy ma xarit.
Xëy na damaa gis sama.
Wuy ma, comme appel bi yàgg na, appel yi dañoo bëri, appel bi yàgg na. Dama ne, ma chérie, man je te conseille en tant que du ma ne sax grande sœur parce que maa la mag fuuf, magee naa la 15 ans. Gis nga ma chérie, actuellement nii, bon, petite sœur laa lay jàppee parce que bëgguma doon sa yaay. Man Tidiane rek laa mën a jur, comme ni ma leen ko waxee, ak sama doomu mag yi. Wuy ma, ak sama doomu rakk yi. Xarit, yow yaa nekk sa photo bi nii.
Ah.
Yaa nekk sa photo bi nii, sa profil.
Waaw.
Moom rafet nga di.
Merci.
Non, xale bi de comme tàngal boo macce ba gis nga tàngal mant boo ko maccee ba ci digg bi, gis nga ni muy liisee rafet noonu. Kii de moo tàngal mant benn lañ.
Merci.
Xale baa ngi rafet, macha Allah. Ii, wuy ma xarit, gis nga genre yu rafet yi, góor ñi dañ leen di gaaw a gaareloo, góor ñi dañ lay gaaw a gaareel. Sama perte de poids bi. Xarit, ngir Yàlla sàmmal sa bopp.
Waaw.
Yow mi boo téyee sa bopp ba jëkkër takk la, ma chérie, di nga am góor gu baax ci yow de. Yow mii ku la takk am jabar ju nice. Yow moom ku la takk fu ne la lay wane. Xam nga am na ñoo xam dañuy takk jabar di la nëbbu, di la nëbbu, duñu bëgg kenn gis la ak ñoom. Yow moom kenn du la takk di la nëbb. Tu es trop belle, ma chérie, macha Allah, macha Allah. Yow moom sa papa ak sa yaay bañ la doon defar, macha Allah, yabel dina dugg nag. Sa papa ak sa yaay bañ la doon, dañ la doon defar, dañoo kontaanoon de, dañoo kontaanoon. Man mii ba ma sama papa ak sama yaay doon defar, dañoo kontaanoon, moo tax ma belli nii. Waaye yow it macha Allah, wàccal balaa ma fi wax lu ëpp parce que damay maam ci suuf.
Dama foog ne Yàlla da ko doon bind pareegul mu jóg daw. Ndax xam nga loolu, xam sama jëkkër mënul yor lu ñëpp di coow ba pare gaaw ni këla te man xale laa bi si li ma muñ dafa bëri, 24 ans laa am.
Mu gaaw a daanu.
Mu gaaw a.
Te yor lu gor yi di yor.
Kii bi laa soxla, nu mu tuddati?
Àndalaa buri.
Garab ba.
Àndalaa buri.
Jërëjëf.
Àndalaa baa ngi nii. Nee naa leen sama borom kër daa gaaw a daanu laay bañ a dégg fii nii.
Waaye bés yow mënul yor lu ñëpp di coow, man dama billaay Yàlla deful ci moom.
Waaye yaa ñàkk jom rek.
Bind na ko ba pare mu jug daw.
Yow de yaa ñàkk jom. Kooku kay Yàlla def na lépp, moom moo ñàkk dëkkee dëkk maalank rek, ñàkk jom ma ñor.
Bañu ko de, bañul ne dafa feebar rek gaaw daal.
Feebaru daa gaaw a daan, moo ko tey, moo ko tey.
Bañu ko de.
Non si, moo ko tey xarit, bu ko dédouané, moo ko tey.
Numéro bi, numéro bi.
Ah, loolu mooy sa yoon nekk si. Waa ayca, numéro baa ngi doon numéro àndalaa buri bi. Ba pare li ci doy waar mooy yéen àndalaa buri bi dëgër gi muy dëgëral awra bi. Lëy la xa illa laa ay awra bu dëgër yu nooy yooyu, dëgër yu nooy yooyu yëpp, endurance bi.
Man ko billaay, boo xamul ni ma la ci bis billaay depuis xale ba tey maa ngi téye sama bopp, damaa soxla jégal sama bopp. Bis ma danaan salaamaaleykum, bala nga naan ko maaleykum salaam, mu ne waaw kay ak sana.
Kon moom une minute, 2 minutes.
Pourquoi?